Ay ca ñu dal jàmm, jukki li ñu xëy tey ci yëglekaay yi. Ubbi yëglekaay bi ci juutu di leen informé ne loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii, ku ci mënul daal wut oto bu la yóbbu, jàppal na toogal, ndax fi mu nekk nii daal grève transporteur yi juróom 3 fan réew mi dañ koy lompañal de. Ma ne fi mu nekk nii daal dëbbu nañu foobu nañu tepp ñii di 13 ci syndicat yi nga xamante ni daal taxaw nañ ngir nag def seen préavis boo xamante ni dañuy dénoncer dëgg-dëgg li ñuy wax harcèlement policier, corruption ak nombre point de contrôle yi. Contrôle yi bëri. Ma ne jamono ji daal fi mu nekk nii daal am na loo xamante mu leen métti ci kaw tali bi te dañ ko wane seenu naqar su soaane. Fi mu nekk nii daal jàppal ne 3 fan yi grève yoo xamante ni syndicat transport bi daal fi mu nekk nii jël nañ seen i matuwaay ngir nag yoon wi nga xamante daal liñ ci dund jonn nañ lool, sonn nañ lool. Ma ne le pays menacé de paralysie. Déet kay, aha kay, waaye nag def leen ndànk ndax état bi daal toogul di seetaan. Aha kay, lan la nar a def? Ma ne contre offensive bu état bu Sénégal ginnaaw bi nga xamante dialogue bi lajj na te ñoom ñii sax dàquñ benn yoon toogaat ci dialogue bi. Teewul ki nga xam ne moo di ministre Yankhoba Diémé fi mu nekk nii daal jamono ji jël na nag train express régional boobee ngir taxawal ko nag, taxawal ko nag juróom-ñetti raam, sept raam yoo xamante ni yokk nañ ko ci terrain bi. Ma ne dégg dégg dikk bi daal fa seen taxaw kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di aji usager yi. Ca jamono joojee une circulaire boo xamante ne dañ ko envoyé gouverneur de région par le ministre des Transports pour repentir une sécurité optimale de tous les transporteurs qui voudraient exercer le travail. Maanaam ñi nga xamante ni daal ay transporteurs la te bëgg a liggéey, képp ku ko bëgg a lompañal, jàppal ne gouverneur am na ci ab taxawaay bu mu cey def. Yéegle kaay bi di Vox Populi, waaye ndokk de jàppal ne loo ci mën dégg mooy 3 fan yi daal xamale dana saf-sap, dem bay dikk bi daal dana lompañ lool, ndax nag fi mu nekk nii daal transport bi ñooy bëgg a dee. Waaye ndànk nag, def leen ndànk, tata aftu yi bokkuñ ci de, ñoom ñi danañ daw. Ministre de tutelle bi nag moo jël ay matuwaay, moom Yankhoba Diémé anticipé na ay instruction ak mesure nag jël na ko ci mbir moomee de, ci lépp loo xamante daal mooy fi mu nekk nii ab càkkuteefu képp ko bëgg nag tegu ci tali bi ñu bëgg la ko lompañal. Jàppale fi mu nekk nii nag daañu leen sécuriser ndax gouverneur yi nag jébbal na leen ab circulaire boo xamante ni ngir nag képp koo xamante bëgg na leen yàqal seen dem ak dikk bi daal ñu jël ci ay matuwaay. Waaye jàppal ne du tere de neuvième plan d'action bii nga xamante ni daal ñoom taxaw nañ ko waa Ànd Gësëm, dara du ko dellu ginnaaw, dara laa la wax lu toll ne tërëfataay ni Ànd Gësëm ne fi mu nekk nii ñoom daal dañuy perturber secteur de la santé en Afrique. Kon du dem beeg dikk bi dong de, ma ne wàllu wér-gu-yaram gi ma nga ci biir neuvième plan d'action boo xamante ni daal ngir ñaawlu nag l'inaction du gouvernement bi nga xamante ni daal ñoom kenn xamul lu ñuy liggéey di ci réew bu Sénégal. Sénégal daal mbir maa ngi nii. Tribune yéen kaay ne fi mu nekk nii daal jàppal ne grève générale boobee santé ba ngi ci biir, transport bi paralysé wu fi mu nekk nii kay. Jamono joojee ñi nga xam ne ñoo ko war a lijjanti nee na ñoom taluñ ko de, ña nga ca meeting laa la wax. Sonko ak Diomaye daal seen carrière politique leen ñor. Déet kay, aha kay, ndax nag ki nga xam ne moo leader bu Pastef ma ngoon ca meeting ca Fissel Mbadane. Nga ne ma waaw, Diomaye daal di installé mouvement national de la jeunesse ci fuñ jëm ci réew mi. Ca jamono joojee peuple bu Sénégal di wut dëgg-dëgg nag fu mu nag taxawee ngir nag du sowewu ci jafe-jafe yi. Diomaye moom ak Sonko moom ña ngay consolider seeni position, kenn ku ci nekk di lijjanti sa bopp. Nga ne ma waaw, jàppal na nag ci yëglekaay boobu Tribune yéen kaay ne bul demagul, xaaral ma wax la li nga xam te moom la Ousmane Sonko def ca meeting ba. Ma ne Ousmane Sonko daal fi mu nekk nii nee na moom Sonko daal nee na Pastef fi mu nekk nii sax ku nekk xam ne da koo dissoudre lool te teru fal na président. Xanaa da ngay gaar wala njiit réew mi? Déedéet, samay kàddu. En tout cas luñ ci mën dégg mooy Sonko lance une pique à Diomaye. Waaye nag ki ñu lancé woon ab wër di ko wër, jàppal ne nee nañ ko nuus jàpp. Ci bi yéen kaay laa des ba tey de, bul dem de, xaaral ma liiral la ne Mamadou Gueye, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw ak ancien directeur des domaines, nee nañ ko nuus tey de, jàpp nañu laax Mamadou Gueye. L'Observateur ne defal ndànk ma wax la dëgg-dëgg li nga xam te moo di les dessous de la chute de l'ancien directeur domaine Mamadou Gueye. Waaw, ma ne déedéet, interpellé nañ ko ni ki démb ci li nga xam te moo di instruction bu juge bu deuxième cabinet bu tribunal bu Guédiawaye. Kon moom it di Mamadou Gueye fi mu nekk nii daal dal na ci loxo àttekat yi. Mën a jub si jamono ji ci yëglekaay bi L'Observateur de loo ci mën dégg mooy détournement présumé de 1,7 milliard de francs CFA ca poste finance. Ci ay lii ay fu ñu jëm ak coow Sénégal, coow scandale yi, yéen i dimbali leen ma ci lii ngir Yàlla. Waay, Diop Sy au cœur d'un scandale financier. L'homme d'affaires bi daal di koy visé mooy une délégation judiciaire du juge du deuxième cabinet d'instruction bu tribunal de Dakar. Ci lii, la descente infructueuse de la police À l'un de ses domiciles Dakar, ci këram lañu wàcc, benn këram ci Dakar. Tey nag dëgg-dëgg fi mu nekk nii joxe nañ procédure ba. Ma ne loo ci mën dégg, am na ñeneen nit yoo xamante ni justice ma leen cey teg loxo de. Ma ne d'autres personnes dans le viseur de la justice, laissant planer la menace de nouvelle arrestation dans le détournement de poste finance. Cey lii, ma ne daal mbirum coow loolee nga xamante moo di koppar jugagul ci réew mi. Les Échos yéen a kaa ne defal ndànk, beneen coow kay ni yow da ngay bëgg looy wax rek. Ma ne nopp dana dalooti. Procureur au pôle judiciaire financier jàppal na fi mu nekk nii daal Aliou Sall ak son épouse devant le juge aujourd'hui. Ce sera la première audition au fond depuis le début de l'affaire. Ma ne da mooy bu njëkk bi, ñu ngi dugg dugg ci xóotal ca fond bi. Contestation du couple Sall ñu ngi leen cay xaar. Waaye ki nga xamante ni moom it keneen la kii xaar dëgg-dëgg nag yoon def liggéeyam ci mbir mi moo di Farba Ngom. Cour suprême laa nekk. Ma ne la défense de Farba fustige les délais jugés excessifs. Waaw, yaa am fu la de. Waaw, jàpp na daal délai yi nga xamante moo am daal, ni mu ko jàppe daal mooy dafa excessif, waaye lu excessif lu ëpp tuuru. Républicain yéen kaay ne Me El Hadji Diouf daal jàpp ne lii nag ëpp na lu ëpp tuuru, ma ngay ñaawlu de tey weddi dëgg-dëgg li nga xam ne moo ci wàllu Pape Cheikh Diallo ñu koy tudd. Ah kay, l'avocat bi di robe noire bi annoncé na plainte. Nee na dañ maa bëgg a salir tey duma ko donc sama ab der lañ bëgg a tilimal fi mu nekk nii. Moom célèbre avocat bi daal nee na dëgg-dëgg nag ab plainte dina ko amal. Tey nag lii daal ab acharnement la contre sa personne. Loo ci mën a dégg daal mooy coow li nga xamante moo am ci mbirum AOPO bi daal ci lay dellusiwaat. Grand Place ne fi mu nekk nii daal TAS parle d'aveu d'échec. Nee na daal lii mooy aveu d'échec dëgg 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 daal ci Grand Place. Critique yéeni kaay ne moo tax daal quand le PM Sonko esquive les 37 milliards de francs CFA de Santander. Loo ci mën a dégg daal mooy fi mu nekk nii daal Thierno Alassane Sall nee na nag lii dëgg dëgg nag mooy nag ak lajj nag fi mu nekk nii daal. Ousmane Sonko bu demee nag dëgg bay wax ne fi mu nekk nii daal mbir mi dañ ko bloqué nag ci diirub 2 ans, di laajte nag ndax Diomaye wala man maa nekkoon ci nguur gi. Du samay kàddu, Thierno Alassane Sall mooy wax. Moo tax ci lay kaay boobu di Critique yéen kaay jox kàddu ki nga xamante moo di Babacar Mbaye Ngaraaf, ne daal mi ngi ñaawlu dëgg sabotage bi am ci école bi. Ma ne loo ci mën dégg, jàpp na réew mi daal sabotage ak fi. Waaye Relève yéen kaay ne Thierno Alassane Sall mii ma ngay démonter Ousmane Sonko pièce par pièce, donne des contradictions ci coowul AOPO bi nga xam ne pënd ba wureeku. L'Indépendance yéen kaay ne Sonko koy relancé na controverse bi nag, affaire pa AOPO bi coow la nag fi mu nekk nii. Jàppale nag pënd ba wureegul. Loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii jàppale daal Guirassy mi ngi vivi le professeur Iba Der Thiam, assise nationale des daara ni ki tey jii daañu ko amal. Susu a del si waat naa ci yëglekaay boobee wax ci li nga xam ne moo di coowal borom ñaari tur yi. Ma ne jàppale na juróom-ñett daal, juróom-ñett daal, juróom-ñett daal ci ay du ma wax sax ndax lii nii moom boo ci wax daal musiba la daal. Naa wax ci Tribune Sport beeg ak lu jëm ci coow li nga xam ne moo am daal ci wàllum tàggat yaram bi. Vainqueur du Pérou, présentation du trophée Sénégal validé pour le Sénégal. Fi mu nekk nii daal loo ci mën dégg mooy Motsepe ñu ngi koy xaar ci Dakar. Lan la fi nar a wut? Yëglekaay bi daal bind na ko. Lu ci mën di am tëj leen ndax fi mu nekk nii li ci Libération bi buñ ko ubbee mbirum Pape Cheikh Diallo bii ak coow li nga xam ne kenn xamagul fu mu jëm. Borom ñaari tur yii nañ ci gaaw jug waay, nañ ci gaaw jug, jug leen ci. Ah, yéen a ngi seetaan de enquête bii, enquête bii. Ah, yal na ci Yàlla musal, yal na ci Yàlla musal. Lii kenn xamul lu mu doon. Ñu yéen ak jàmm.